Salaamaaleykum yéen waa mbokk internet yi, ku ci nekk ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal, di leen baalu àq ci koor gi tamit. Tey nag dañoo ñëwoon seet si kii nii di Ndeye Maguette, di yaayi si Kiné, di goro seen caali, bokk ci troupe ngéwél gi. Ndeye Maguette, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay, bisu.
Naka koor gi ak confinement bi, nu ngeen ko dundee?
Waaye gis nga rek, ñoo ngi tëju ba sonn, yaa ma gën a xam.
Waaw, tëju bi moom métti na.
Waaw, instant bi moom ñu ngi xaw a sant parce que le 4 ba tey may nañ ñu nga génn ci sa commune. Masque yi daal danga koy respecté ak gants yi ak gel rek pour sa ay loxo, pour gën a aaru daal.
Waaw, loolu moom baax na.
Waaw.
Mais tey nag dañoo ñëwoon di waxtaan ak yow ci seen sketch bi. Ñun nag li mbokk internet yëpp di demandé wu mooy yow ban problème nga am ak seen caali, ndax yéen ak seen caali moom gis nañu seeni rab daal jubóo.
Noo dugg nga ci xale bu dëgg. Seen caali sama goro moo sikk.
Ah.
Sama goro daal laa xamul duma koy def te mënuma ci dara ndax sama doom da koo bëgg.
Waaw, léegi ñun nag dañ leen doon laaj yéen nan ngeen dundee confinement bi ak seen tournage yi, ndax war naa métti trop.
Waaw, métti na moom, métti na gaa, parce que booy dem dangay làqatu, lu ne dinga ci dugg, parce que boo génnee fii buñ la jàppee mën nañ laa muntu, te muntu bi force danga koy fay wala dalay topp ba du baax ci yow daal.
Ñu gis ni yéen da ngeen di joxe waale ay leçon de morale ci fin beeg yooyu, ci affaire confinement bi, affaire comme biñ indee affaire train bi, problème yooyu noonu li si nit yi di def di dugg te duñu fay bi yeeg yooyu. Ma leen di laaj yéen nan conseil ngay jox nit yi, suñu mbokk yi nekk fii nii nga xam ne que dañuy yëg ci train yi duñ fay, wala confinement bi respecté wuñ ko, dañuy génn di taxaw ci mbedd, yow lan nga leen di wax?
Waa, maa ngi nuyu ñëpp, di leen jaajëfal, di leen sant comme ñu ñuy toppee daal. Ñu ngi gis ni ñu ngi ñuy seetaan, amuñu seen fay, ndax luñ dugal ñu ngi koy seetaan, di ñu gën a encouragé ci li ñuy def. May ñaan di jéggalu ci wax bi nag, parce que ñun dañoo am habitude boobu. Terrain yi foo ne nañ ñëpp daal, terrain Sëñ Fall lañ ko tuddee, comme ni nga ko gisee ci série bi. Dañuy dem ñëw, duñu paas, dem nu ñu neexee ñëw, te bu doon ci suñ dëkk sañ ñu ko fa. Tubaab yi am nañ tolérance boobu, ñun dinañ ko lijjanteeg ñun ci jàmm ak salaam ba duñu am benn problème.
Waaw, suñu dëkk moom boo duggee rek contrôleur
ne la nii. Fii nag da ngay dugg dem ba Tuubaa ci ni ma la ko mën a misaalee te dërëm doo fay. Léegi nag ñu bëgg loolu ñu xaw koo bàyyi, parce que sëriñ bu fi ñëw wax na ci ba ñun dañuy dem, man dam surtout man damaa dem ba ragal, parce que nee nañ dërëm bu ñu amee tubaab bi fii bu yomal xiyaamee dinañ ko fa fay, te moytul ma dem nag war a toogi fële, tubaab bi toog fële, yàllaa xam nga dem di ko fay.
Waaw, ndax nit ñi dañ naan tubaab bi amee luñ leen benn àkk.
Merci. Léegi daal may wax ñaan nit ñi buñ ko mënee bàyyi ñu mën ko, ñu bàyyi ko bu baax, di ñaan yàlla ci lim ñuy suturaalee. Ku ci nekk fa nga jëm nga jàppe ko ni Sénégal sax ñoo dugg ci oto jàmbur te fayoo, terrain buñ dugg wala bis buñ dugg ñu fay, te yàlla rek tax, parce que tamit yombalal nañ ko suñu bopp torop.
Léegi nag dañ lay laaj yéen ci yan projet ngeen nekk ak ñan ñooy troupe bu ngéwél gi daal, ñan ñooy troupe bi, ba xam yéen da ngeen a nekk benn famille wala que da ngeen a nekk ay ñuy ànd jékki-jékki yooyu noonu, ak seen idée bi daal fu mu jóge?
Non, idée bi moom macha allah, ñoo ngi gërëm Baye Fall ma ndaw ak seen caali ci base bi yëpp daal ci ñoom la, mais turu bu ngéwél gi yaatu na, famille nag moo ci ëpp, mais yaatu na parce que dañoo yaatal, ndax comme ni ñu nekkee fii rek, xam nga tukki dafa métti, ñu ñëpp boole suñu bopp, ñu gis ni daal sa wàlla ngi ci, ñu jox la nga joué, parce que bëgguñu lu dut lu jëmale lii kanam ak waxtaan ak daal, xam nga dañoo bëgg joxe yoon daal, waxtaan ak suñu waa dëkk ñu ñuy seetaan fii biti fépp.
Ci confinement bi.
Di sant tamit waa Sénégal tamit ñu ngi seetaan, ndax dañ may woo ku mel ni Mor Mbaye, sama njëkke yi, ñoom Kiné Ngom, Nday Ngom, ñoom ñëpp dañuy woo daal di ñu encouragé.
Léegi yow mi nekk fii nii di dund confinement bi, yow lan ngay xelal waa Sénégal ñi nga xam ne instant bii nii gis nañ ni cas yi ñoo ngi fay gën a yokk te teewul ñoom jëlaguñ ko au sérieux quoi?
Non, foofu tamit dugg nga fu baax, ndax Sénégal dañuy kafe feebar bi. Man moom feebar bi dama koo ragal, ndax fii chaque jour ñu wax la 500, 600 dee nañ, kooku mënoo ànd ak xel mu dal. Sénégal nag dégg naa ñii dañ naan am na, ñii naan amul, mais su ma sañoon Dinañ jël seen matuwaay bu baax a baax a baax a baax, respecté liñ leen wax, wàññi dox bi. Gaa dox moom mënuñu ko bàyyi parce que Sénégal fa lañ dëkk nag, mais mënuñoo toog Waaw.
Respecté mesures yi daal. Mesures de prévention.
Waaw, booy génn nga def liñ la wax, takk sa masque, boo demee sa kër raxasu ak sa saabu, def sa eau de javel, sa ay doom noonu. Xale yi moom mën nañoo bañ a génn parce que utiwuñ dara, mais boroom kër yi ak yaay yi mënuñoo toog. Mais ku ci dem ba ñëw na nga respecté liñ lay wax.
Waaw, kon Tande Maguette, ñoo ngi lay laaj ba xam yéen ci après théâtre bi sañ dinañ la gisaat si yeneen wala yéen a ngi préparé yeneen, ndax troupe buy doog a door ngeen. Waaw, moo tax ñu bëggoon xam yéen lan mooy seen projet ak fan ngeen bëgg a jëm ak askan wi daal.
Waa, bëgg nañoo dem nag, bëgg nañ cee sori bu neexee Yàlla, bu ci Yàlla àndee, bëgg nañ cee sori bu baax a baax a baax. Ñu ngi lijjanti ay yeneen yoo xam yii moom dañoo def lancement nii rek, xam nga confinement bi wane suñ natt suñ bopp daal, waaye ñi ngi ñëw ci kanam.
Bu ko defee ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi, di leen jaajëfal.
Waaw, li may tàggatoo mooy dellu di sant rek, di gërëm, di sant képp ku ñuy seetaan, di lay ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, mënuñu leen a fay parce que wax mu jub moom Yàlla rek moo ko mën, lu ci dëng ci man la. Waaw, ñuy ñaanal ñëpp ñuy seetaan. Waaw, di baaluwaat ak ñu ñaan ñu koor si jàmm, war ci jàmm, ngeen xaar ñu nag, ñu ngi ñëwaat ak yeneen facette.
Bu ko defee yéen mbokk internet yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ni tey dañoo ñëwoon seet si Ndeye Maguette, kii di ci yaay ci Kiné, di goro si ceen.
Non, neel xuloowaale seen caale.
Mu wax Xuloowaale seen caale.
Goro woowuñu xuloowaale.
Mu wax ñu si ñoom ak seen kii bi ak liggéey bi niñ koy defee yooyu noonu métti na torop ak confinement bi. Ñu leen di fàttali tamit ngeen respecter mesures de prévention yi si Covid bi, parce que feebar la daal boo xam ne que ñun ñoo ngi koy dund, xam li ci nit yi di daj, gis tamit nit ñi di si dee ak fii nii ni mu méttee si ñun. Léegi ñu leen di wax rek yéen ñu ñuy seetaan ñëpp, ku ci nekk mesures yi ñu la wax nga respecté ko ba nga xam ni que Yàlla daal dinañu si gën a mën a dimbali. Léegi maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox jig ndaje ci beneen ak keneen actrice, acteur wala actrice seen ngéwél gi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baaluwaat ñëpp àq. Wasalaam.